Nuyaat bu baax a baax kenn ku ci nekk rek foo mën a ne, ñu ngi lay ziyaar, di la màggal bu baax, di ziyaar kilifa diine, kilifa aada, ziyaar itam ak sunuy waajur, di leen ñaanal Yàlla sunu Borom, Yàlla na Yàlla yàggal leen fii, di ñaanal bépp jullit boo xam ne dangaa génne àddina, Yàlla na Yàlla yërëm la, xaare la àjjana firdawsi. Képp ku feebar, Yàlla na Yàlla wéral la, yóbbu wàlla sa kër. Ñu ne ci kaso yi itam, Yàlla sunu Borom daal di leen ubbi, ñu daal di dellu seen njaboot, ndax dafay am solo. Tey nag defuñu nga xamante ni li ci diaspora dafa ñëw rek defal suñu papa, rendre ko hommage, ndax tey defuñu émission. Xam naa mardi sax dinañ ci yaatal, waaye nag dañuy daal di nuyoo rek, ma daal di nuyu Mamadou Pène. Mamadou Pène, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen fay, soxna Aram, di nuyu population Sénégal yëpp, di jiital suñu njiitu réew, comme ni ñu koy faral di waxee. Yàlla may ko jàmm, moo ko njaboot yëpp, may jàmm population bi yëpp. Képp muy Sénégal rek, yal na la Yàlla may jàmm ak salaam. Te ñi nga xam ne ñooy woy daw ñi, Yàlla xare leen àjjana. Ñun ñi fi des ak néew, Yàlla kaw suuf. Dara ji Muhammad.
Noonu rek laay jàllee ci soxna Tina. Soxna Tina, maa ngi lay nuyu.
Aram, maa ngi lay fay, di nuyu sama nijaay Mamadou Pène, di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi ci plateau. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la balu ak di la baal ak, di delluwaat di nuyu, di ziaraat bu baax kilifa diine ak kilifa aada, di ñaan Yàlla ñi nga xamante ne dañoo feebar, Yàlla Yàlla fëgg seen bopp, ñi feebar nekk ci kër gi ak ci hôpitaux yi yépp. Képp koo xamante ne tamit caabi mu la féete ginnaaw, yal na la Yàlla génnewaat ci jàmm ak salaam ba nga delluwaat sa ci jàmm. Ñi nga xamante tamit wàññeeku nañu tamit, Yàlla nañ fa ñu jëm, yàlla leen gën a fii ñu jógee ci barke Seydina Muhammad. Yàlla Yàlla àtt ci njëggalam ak yërmande ci barke Seydina.
Solo lool, mu am solo lool, ba tax na macha Allah noonu lay demee. Maa ngi nuyu Babacar, maa ngi lay nuyu.
Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla na Yàlla def ci réew mi. Maa ngi nuyu bépp mbokk sénégalais buy yeewoo ci réew mi, nuyu tamit bépp mbokk nekk jullit buy yeewoo ci réew mi. Ñi génn àdduna nag, yàlla na Yàlla xaar àjjana firdawsi. Ñi nekk Sénégal, Yàlla bàyyi leen ba ci kanam kanam kanam, muy suñu yaay yi, muy suñu papa yi. Wasalaam.
Noonu rek lay demee. Tey nag gis nga ko, ñu ngi ñaanal suñu papa Thione. Li may wax ni sama papa Thione amoon na taarix bu mag ci réew mi, koo xamante ni ñëpp a ko naw ci mbaax, ci yiw, ci jullite, ci gëm Yàlla, ba nga xamante ni macha Allah suñu Borom jël na ko, mu jël ko nag jël bu sedd guyu, macha Allah. Ñu daal di koy ñaanal fa mu jëm, yàlla na ko Yàlla suñu Borom xaare ko àjjana firdawsi, mu rëccu lu mu doon def ci àddina. Sama papa Thione, lépp lu mu doon def lu baax, yàlla na ko fekk fa nga xamante ni mi ngi fa, ndax dafay am solo. Papa, ñu ngi jaare Wally Seck, ndax tey boo gisee, waaw, mi ngi noonu di ñaanal suñu papa Thione mi nga xam ne am na taarix bu mag ci réew mi, ndax itam nag macha Allah chaque jour ni ñu koy defee di ànd ak Wally Seck ci suñuy émission. Kon nag tey ji bàyyam ju baax ju tedd ji bu génnee àddina, faaw ñu daal di koy rendre hommage ñun waa IRA TV. Moo tax sax defuñu émission, ndax papa Thione dafa rëy ci ñun, papa Thione dafa liggéey ci réew mi. Kon papa Thione, yàlla na Yàlla yóbbu ko àjjana firdawsi, mu rëcc lu mu doon def, wasilaam yi nga xam ne ñoom la yaakaaroon ñu daal di koy teeru. Mamadou Pène.
Li nga wax dëgg la, parce que jëmm ju mel na Thione Seck bu génnee àdduna, Sénégal gépp keroog suur boobu ñu yeewoon, Sénégal gépp ku yeewu keroog rek naqar nga yeewoo, ndax Thione Seck dafa nekk nit koo xam ne si Sénégal, Sénégal gépp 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 gépp, même bu dul Sénégal, Afrique ba si monde bi, képp ku yeewu keroog rek naqar nga yeewoo, ndax dañu xam Thione Seck. Bitim réew xam nañu Thione Seck, africain yi xam ko, ñun sénégalais yi ñoom ñu muy sunu Thione Seck. Moo tax keroog man mi di wax ak yow de, xanaa fa laa jëlee tiit sax ba fi mu nekk nii mënu ma woon dem dëj ba sax ndax feebar. Ñu si bare dañoo tiit ba mënuñoo dem. Te Thione dafa nekk koo xam ne si Sénégal, ñetti poète dafa nekkoon Sénégal, muy Laay Mbuub.
Wallaay ndeysaan.
Laay Mbuub, Njaga Mbay, Thione Seck. Boo xam ne poète la ñu woon si Sénégal, luy lépp lu ñu woy si suba ba ngoon boo koy déglu, jamono la ñuy woy.
Wallaay ndeysaan.
Surtout moom Thione Seck. Li ma tax a jooy ak keroog, Aram. Dama toog di seetaan si première cassette bi ñu ko tegal noonu. Mu woy nit koo ni doo dara mu mer, nit koo ni doo dara mu mer, te noo mën a toll suuf lay mujj. Ma xool tey suur boobu mu génn àdduna, mu leer ma ni suufa ko mujj, te moom la woyoon ni képp koo ne doo dara rek mu mer. Moo tax nit ki bu lay sa morom nee yow doo dara, bul mer, bul def dara, boppam la ni du dara. Waaw, Thione Seck li mu woy si Sénégal kenn mënu laa wax. Dafa woy si diggante Nit ak doomu aadama ak Yàlla. Woy si diggante doomu aadama ak doomu aadama, ba woy ba si ujjee si kër yi, woy ba si doomu baay yi, parce que am na woy bu mu woy ni doomu baay bu lekk reer bi ba ma.
Boobu moom faaw ñu def ko teg.
Ñooñu
Ci la ñuy def incha Allah.
Ñooñu dañoo xamul li tax mu ne doomu baay bu lekk reer bi ba ma, ndax reer bi mën na ko tudde reer noonu, mais si misaal ñaari doomu baay, maanaam bu ñu nekkee si kër bokk benn baay, ba seen baay génn àdduna, kenn ku ne bëgg a xëccu pour ni man maa war a ëppale.
loolu
Wala ndax man la sama baay nanga moon, man la sama baay, si loolu la coon way.
Loolu foofu tegal sa baaraam, ma daal di ñëw Mamadou Pène. Xam naa ni mardi incha Allah moom la ñuy def thème, te thème boobu yaa ko joxe tey. Mardi ci la ñuy dem, doomu baay bu lekk reer bi bàyyi ma, dafay am solo. Comme tey dañ ne dañ ko jaale ndax émission wulli, mais mënta ñàkk ndax quelques éléments ñoo ñëw rek tombeek émission bi amul.
Waaw, kon ma jàll foofu rek.
Voilà, waaw.
Di jàll suñu doom Wally Seck. Ah, man mii di sa bàyyi Mamadou Pène ak waa IRA TV yëpp, ña nga lay jaal sa pap, di la wax ni tey fi tey Yàlla yow la, yow doomu aadama yëpp yow la ñu xool.
Yéen waa ci moom.
Waaw, yen bi si sa kaw lañu ko yem. Du jaagi ni yaa si mag wala jaagi ni yaa gën say doomu baay, yaa gën say, déedéet, yaag say doomu baay ak say mag ak say rakk yi nga bokk ndey baay yëpp, yéen a yem si Thione Seck. Mais si misaal yen bi dafa tegu sa kaw ndax métier mi nga def mu nekkoon sa métier Kon nag ñu nga la koy jàll, di la masawu, di la wax ni yal na la Yàlla may nga sut sa baay fan, te yal na ko Yàlla boole si àjjana yi firdawsi.
Macha Allah. Amiin yaa rabbi.
Waaw.
Mi ngi wax ku la xam-xam ni Wally rek nga bëgg muy sa doom. Wally àddinaa ko bëgg, moo tax ñëpp a ngi seen xel yëpp ci moom la ñu nekk. Bien vrai que ni Papa Thione jaboot na lool, macha Allah, ak projet yu am solo yi nga xam ne gëmal na ko, dinañ ci wax xam naa mardi bu soobee Yàlla. Soxna Tina, ñu bàyyi rek nga daal di jébbal sam njaal ñi nga xamante ni ñooy famille Balago.
Soxna Aram, suñu papa, suñu frère, suñu lépp, suñu kilifa Thione Seck, yaakaar naa ne ku ko xamul ci ñun réew amul. Ñu mujjee tudd sax xam nañ ko, te liggéey na bàyyi fi loo xamante ni bii dañ ciy am, dañ ci taataan, di ci tànk, di ci jariñu, ndax Thione Seck ay woyam yëpp yeete la ak digle la, te lépp lu mu waxoon démb, ko dugg ku seetaan télé, dugg ci YouTube yeeg yooyu, di nga xam ne liggéey na ci réew mi. Loolu rek moo am solo, ndax olof dañuy métier boo koy def ngir yow kese amul njariñ, ndax boo dee fàtte ko. Moom nag dafa def loo xamante ne ngir boppam ak ngir àddina bi ak ñëpp. Te Thione Seck yaakaar naa fu ñu ko tudd rek àddina bi yëpp xam ne ko, àddina war nañ ko. Ba tax na ku ci nekk rek Aram mën koo jaal sa bopp. Maa ngi koy jaal suñu bopp ñun waa IRA TV. Thione dafa bokk ci ñun, ndax Wally doomam dafa nekk suñu doom, nekk suñu lépp, ba duñ amul plateau bu ñuy def ba plateau ba jeex tudd ko Wally, ndax foo tuddee Wally mu leen Thione Seck ko tudd. Ñu ngi ñaan Yàlla Papa Thione fa mu jëm yal na ko gënal fii mu jóge ci barke Seydina Mohamed. Te nit nag jullit yaakaar rek la am, te am nañ ci yaakaar, ndax Aram danga boo xoolee lu mel ne weer bii, Bésu rajab bi di bésu ba sëñ Fall suñu soppe ba wëlbatiku mu tombee appelu maam Limaamu Maaliw bi, li ci nekk ci ngëneel dafa bari, li ci wàccee ci ay kaamil ak yëpp.
Weeru rajab.
En tout cas daal bésam bii Yàlla na yeex, waaye ku sañoon am lu mel ni bésu Papa Thione. Papa Thione am nañ ci moom yaakaar, te yal nañu Yàlla mottali suñu yaakaar, di ko jaal àddina wër nga këpp, di ko jaal suñu bopp bu baax a baax. Papa Thione ñu ngi lay ñu ngi ma masawu, di ko jaal Wally Seck moom. Papa Thione fa mu jëm yal na ko gënal fi mu jógee, di ko jaal àddina wërngal këpp, di wax Thione Wally yal na ko Yàlla may xolu muñ ba lépp loo xamante ne projet, lépp loo xamante ne yéene woon na ko rek, yal na ko Yàlla mottali. Lépp lu papaam yéene woon tamit moom, yal na ko Yàlla mottali ci barke Seydina Muhammad.
Merci soxna. Papa Thione, Papa Thione ñëpp la, comme ni nga ko waxee. Papa Thione kenn mës ta wax Thione Seck, Papa Thione rek lay dégg ba ni mu mujjee boroomam. Ba tax na cër bi ko àddina daal di jagleel, sénégalais yi jagleel ko ko, diaspora jagleel ko ko, ba tax na tey moo waral daal tey ñun suñu yaram daal di xaw a sax sedd, ndax ku ne xam na ni Papa Thione daal dafa bokk ci réew mi. Monsieur ak kii Babacar.
Papa Thione moom monument la woon, monument bu mag la woon, ndax way démb ya ak way tey bokkul. Maa ngi koy ñaan nag fu mu jóge, fu mu jëm, Yàlla na Yàlla kii fu mu Yàlla suuf oyof, Yàlla suuf oyof ci kawam. Maa ngi koy ñaanal nag, maa ngi koy jàll nag waa kër Balla ko yëpp, ci kaw ba ci suuf. Ma di wax ma wax Wally nag.
Nga joxe rendez-vous mardi, tàggatoo waale rek benn yoon.
Ma wax Wally naka yan diis na si yow trop, na nga uuf sa yaay, uuf say rak. Li fi Papa Thione wàcc nga sàmm ko bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, merci.
Def Yàlla ko Yàlla nangu ci barke Seydina Muhammad. Yàlla def ci Sénégal jàmm, defal ko mbooleem jullit. Suñu xol tey dafa fees ba mënuñoo xuus, wante nag incha Allah ba mardi incha Allah, yal nañu Yàlla yóbbu mottali ñu lépp ci barke Cheikhul Khadim.
Moom ak tàggatoo.
Waaw.
Ba mardi.
Tàggatoo bi dañoo tàggu nit ñi rek ne leen loolu ñu doon wax, dañu doon jaale sunu xarit, sunu doom, sunu jarbaat, muy Alaaji Coon Seck, bàyyi Waly Seck. Waaw, ñoo ngi ñaan Yàlla nag, yal na Yàlla woyofal suuf si kawam te yal na ko malaaka yërmande teeru. Tey am nañu si yaakaar parce que dañu ne nit bu dee, mbooloo mi lu ñu bare bare, 40 nit bu ñu ñaanee rek, ñaan bu ñu ñaanee, bu ñaan yooyu bokk benn ñaan rek, Yàlla mën na ko xare àjjana. Te keroog yaakaar naa ne waxuma Waxuma 40 nit, waaye àdduna yëpp ñaan.
Mbooloo àdduna ñaan.
Yal na ko Yàlla xare àjjana te Yàlla woyofal suuf si kawam te njaboot gi yal na si Yàlla def barke.
Amiin yaa
Kenn bañ cee manqué ñoom ñëpp, te yal na leen Yàlla jubale ñoom njaboot bi seen xol.
Amiin yaa rabbi. Jërëjëf Mamadou Pène, mu ngi noonu ba tax na dañuy daal di delluwaat rek ñaanalaat suñu papa comme ni nga ko waxee, ndax defe naa ni àddina bi ñëpp seen yaram daal dinay dee simmeeku na, ndax kenn yaakaaru ko woon ci Papa Thione, kenn foogu ko itam, ndax dee nag day bettee. Mi ngi noonu, ni mu ko bettee rek, Yàlla na léppam di taraanga àjjana bett ko noonu ca àjjana firdawsiya. Di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo génn àddina, di ñaanalaat nag suñu yaay Kiné Diouf, yoom itam Yàlla na yen bi oyof ci moom ak muuraay gi mu muuru ci jàmm, simi ci jàmm. À mardi incha Allah, xam naa bu ñu ñëwee dinañ ko yaatal bu soobee Yàlla. Kon nag noonu rek nag lay demee tous les mardis li ci diaspora, ñu ngi leen di ànd ak yéen ci métti bi nga xam ne moo dal ci Papa Thione. Kon nag jërë ngeen jëf.